Laay gëm nañu yaay Mustafa, yaay sunu yonent bi.
Sama mbir yëpp jébbal naa ko Seydi Baay Laay. Sama mbir yëpp jébbal naa ko Seydi Baay Laay. Ndax moom la Yàlla yónni, doy na ak weeru waay. Moo di Seydi Mursaliina Samsu Soodaan.
Salli wa sallim, jullil ci xayruna, julli ay ci ñu yëngoo.
Maami Abdoulaye Sow, sama xol bi, sama xel mi, sama làmmiñ mi, sama xalima bi, sama daaji, sama yéene ji, dama koy addiya Imaamu Samsu Soodaan.
Salli wa sallim, jullil ci xayruna, julli ay ci ñu yëngoo.
Maami Abdoulaye Sow, aka jërëjëf, aka jara xam doy. Yéen seen maam, aka jërëjëf, aka jara xam doy. Yéen seen maam, aka jërëjëf, aka jara xam doy. Yéen seen maam, aka jërëjëf, aka jara xam doy. Jar na xëy di way ba dee. Jar na xëy di way ba dee. Moo di Seydi Mursaliina Samsu Soodaan.
Salli wa sallim, jullil ci xayruna, julli ay ci ñu yëngoo.
Maami Abdoulaye Sow, muuri daanañu di Seydina Limaamu, loxo ca kaw, muuri daanañu di Seydina Limaamu, loxo ca kaw, muuri daanañu di Seydina Limaamu. Jant bi du ko tàngal, ne xam na Baay Laay. Mas lu góor gi amul, moo di Samsu Soodaan.
Salli wa sallim, jullil ci xayruna, julli ay ci ñu yëngoo.
Maam Baay Laay ñun du taw te ci waan, da koy loxo ca kaw, Baay Laay du taw te ci waan, da koy loxo ca kaw, Baay Laay du taw te ci waan. Jàpp naa du ma bàyyi turóow, loxo ca kaw, man jàpp naa du ma bàyyi turóow, loxo ca kaw, man jàpp naa du ma bàyyi turóow. Sëriñ Ablaye dama koy way ba kër, loxo ca kaw, Sëriñ Ablaye dama koy way, loxo ca kaw, Sëriñ Ablaye dama koy way, loxo ca kaw, Sëriñ Ablaye dama koy way. Ku mu jëral yëngu, Sëriñ Ablaye dama koy way. Ku mu jëral yëngu, Sëriñ Ablaye dama koy way. Loxo ca kaw, Sëriñ Ablaye dama koy way. Loxo ca kaw, Sëriñ Ablaye dama koy way. Ku mu jëral yëngu, Sëriñ Ablaye dama koy way. Loxo ca kaw, Sëriñ Ablaye dama koy way. Loxo ca kaw, Sëriñ Ablaye dama koy way. Dégguma leen, Sëriñ Ablaye dama koy way. Ku mu jëral yëngu, Sëriñ Ablaye dama koy way. Namoon ngeen lii, Sëriñ Ablaye dama koy way. Loxo ca kaw, Sëriñ Ablaye dama koy way. Loxo ca kaw, Sëriñ Ablaye dama koy way. Jëf ci Seydi Limaam, jëfal. Loxo ca kaw, ñu jëf ci Seydi Limaam, jëfal. Nañ leen ko jëfal. Jëf ci Seydi Limaam, jëfal. Jëf ci Seydi Mandione, Babacar Garam. Yee, Abdoulaye du morom, Xalifa Samsu Soodaan.
Salli wa sallim, jullil ci xayruna, julli ay ci ñu yëngoo.
Ku bañ Yàlla du la noppal, borom bi ne jaamu leen seen borom, bañ a fàtte mbugal yi nekk ci bàmmeel, siraat mat na la tax a jaamu. Ku doon laaj ku amee diine woon neen ba feeru fa jàmmalaay bay laay amee. Am na mu am ñaari yónnent te di ko wet. Ku doon laaj ku amee diine woon neen ba feeru Usmaan Omar na ngeen way Aliyu Babakar bay saabaam ya dëkk na Muhammadu Maaka xare Badar ba mu wootee jihaad ja Aliyu ay ku doon laaj ku amee diine yónneen ba feelu fa jàmmalaay bay laaya.
Ay laay laaj ku amee diine yónneen ba feeru fa jàmmalaay bay laay.
Jaam ñi kër malal du jël laa wale ba way wow. Ci la xam ngeen ni maali bay li mu nekke daf koo teyul. Ñi daan way di tëgg yónneen malaaka yaay seen Mooy borom ñaari leer.
seede. Bay laay borom ñaari
leer. Borom ñaari leer.
Bay laay borom ñaari leer.
Borom ñaari leer.
Bay laay borom ñaari leer.
Xalifatul wa dëkku na diineem ju rëy. Dem na ba Màkkam jullikaay yi bëgge yoon. Isaa mu ndaw bu nu toogee bu dee bëccëg baayu maana
fulaay war nanu laa way.
Borom ñaari leer.
Bay laay borom ñaari leer.
Borom ñaari
leer. Bay Musaa borom ñaari leer.
Borom ñaari
leer. Bay Musaa borom ñaari leer.
Lay lay la laa bu ko ndongo yay wax. Sëriñ ba ne jóg leen jaamu Yàlla. Te nu ñaan ci barkeb libaas mi fi nekkoon. Jullit ñi moom la ñu woon. Malaaka gën a yaakaar Limaamu Laay bu nu yeggee si ba Ay borom ñaari leer, borom Seydi awwaliina ay borom ñaari leer.
yaanu xala jàll. Borom
Seydi aaxiriina ay borom ñaari leer.
Musaa borom ñaari leer.
Yaay Faati wàcc na, jur na moor, jur saaba, jur Yonent. Isaa Roowu Laay Laay Isaa. Maam Seydi Isaa Roowu Laay Laay Isaa. Nooray ne Isaa Roowu Laay Laay Isaa Roowu.
Fi ñuy tuur mbalit ci koo xam ne yonent la, ci koo xam ne milliardaire la woon. Waaye xam nga lu mu wax bi ko gaa yi songee? Alhamdulillahi alladi aataani haysu saa nadani. Waaye yow sa alal ji nga fi doon kii yëpp, yaa ngi nii, baat bi ngay wax lañ la sanctionné ba amatuloo dërëm, loo dundee, loo lekk sax amatoo ko. Mu ne waaw, maa ngi ci sant Yàlla, moo ma ko joxoon, jël na ko. Duñu mën de, duñu mun de, duñu mun nattu. Te nattu nag dañ koy muñ, parce que nattu alalu jullit la. Yéeféer du am nattu, yéeféer mbugal lay am. Yàlla nattu Ayoba rek, nattu Ayoba rek 7 ans ci seen bi ba xajatu fa, sax yi di cofat ay yéreem. Gaa yi song ko ne ko yow du jéem a seet position. Mun leen lii yëpp Yàlla la. Moom benn kàddu boobu rek la doon wax. Moo ma joxoon lële mu neex lool, ma ciy def li ma bëgg yëpp. Tey jii xañ na ma ko, li ko neex rek lay topp. Moom Ayoba ba yàgg mu tontu leen ne leen uryaanan xarajtu min batni ummi, ci rafle laa génnee sama biiru ndey. Kon rafle àdduna du dara. Te wa uryaanan a'uudu ilal xabri, te ci rafle lañ may dugalee bàmmeel. Te wa uryaanan uhsaru ila rabbi, ci rafle lañ may jiitalee taxawal ma ca kanamu Yàlla. Yàlla ma ko teg, dinaa ko muñ parce que lépp moom la. Soxna si ne ko kon nañ toxu fii yëpp, ñu dem ci àll bi. Fu mu ko bàyyi su wàññee ko, xam nga nan lay xamee fan la ne? Day topp watat yi ko sax yi di watat ba fi ñuy yam, ci la xamee ne mu ngi nii. Yonent Yàlla Ayuba alayhi salaam. Waaye muy muñ rek, soxna si dem nag di bindu. Xam nga nu mu doon def? Day liggéey pour ñu fay ko mu dundal jëkkëram ngir muñ nattu bi ko Yàlla teg. Noonu la doon def de, muñ nattu bi ko Yàlla teg. Moo taxoon Rahmata di dem ci dëkk yi di liggéey pour buñ ko fayee mu toggal ci jëkkëram lu mu lekk, ngir nangu dogalu Yàlla. Ñu dem ba Iblis dugg ca dëkk ba, ne leen dafa am lu ma fi yëg. Ñu ne ko lan la? Mu ne dafa am sàcc bu fi nekk, nee na ay day liggéey liggéeylu, soo leen ko moytuwul nag dana leen roñ ba ngeen jeex. Non seulement fu muy jotoon a nekk ñu dàq ko fa, Waaye fu mu dem di wut liggéey, ñu ne ko non, soxla wu ñu ko liggéey fii. Comme karawam dafa rafetoon moom Rahmata, Ayoba daf ci daan bànneexu. Jigéen ñi nag di ko ko laaj pour mu jox leen ko, ndax ñu dolli koo ko ci seen karaw. Xam naa gaa yi araamal rasta, xëy na foofu lañ ko jëlee. Mu réew moom dafa bari xam-xam. Waaye bu ñu pare woon loolu, war nañ seet buusa. Buusa benn yahud la, ci li ñu dajee lépp moo fi jëkk watu nel. Xanaa kon nel dafa aram, te dafay màndi léeg-léeg, nekk en état d'ivresse, day tardé, mu perturber liggéeyam. Mu ne xaaral ma jële fi karo gi, bu ma xëyee damay sotti ko ndox rek mu jeex, dem sama yoon. Yow nag sa jàpp lay arrangé, deru bopp bi day teel a tooy. Waaw, waaye waxul ne sëq bi dafa araam. Li tax kon borom njañal wurus bu ñu ko waxee kay, c'est parce que karawa nga fa woon. Ayoba ak Rahmata benn bis la ko tëkku, ndax xaw yàgg gi mu xaw yàgg, waaye jot na koo laal. Xam nga jigéen kenn du mbéj, kenn du kurpeñ. Waaw, te muñ ci sa jabar, avantage yi ci nekk bari na lool. Dama amoon sama benn xale bu ma dëkkaloon, jabar ji daf ko ragaloon ba nga xam ne buy wax day lox. Benn bis rek mu ne day dóor jabar ji, ku ne dugg ci mu lànk rek ni foog mu dóor ko. Te mu ndekete muñ gi mu doon muñ moo gën. Mu songoog jabar ji, jabar ji yenu ko teg ko ci suuf. Affaire bi metti trop ci moom. Ñu ñëw woosi ma, maa ngi ñëw fekk ko mu ngi tegle tànk yi. Ndaw si daal ne këlbét bunt bi, mu ne ma téye ko, elle est méchante. Waaw, xam nga su muñoon yooyu yëpp du feeñ. Ah, ndaw si ragaloon na ko ndax xadar bi yëpp, waaye dafa waroon bàyyi noonu. Waaye nag mu naan day génn foofu, danger baa ngi noonu. Waaw, waaye maa leen mujj defaree. Waaye mujj gi ndaw si mooy yuuxu, moom muy wax ndànk. Waaw, muñ gi mu doon muñ mooy gànnaayam. Waaw, moo tax muñ loo ko jëndee jar na ko. Ayoba di muñ, Rahmata di muñ, ba mu xëy benn bis def tournée moom Rahmata, parce que mujj gi Iblis a nga ko toppali rek, fu mu dugg mu yàqal ko ko. Jigéen ñaa ngi jënd karawam, mu koy dagg di leen ko jaay, di ko defarale. Mu ne leen kii jàngoro moo def nii karaw gi, yéen nga naan da ngeen koy jënd, foo leen gisee kuy jënd jàngoro? Ñu daal di arrêté. Ku ci ne ba nga cee yoroon sax nga dem tuuri ko. Waaye rek mu seet beneen pexe rek. Moom daal di ko intéressé mooy na am lu dugg ci biir Ayoba. Waa nan ngay déggee ku ay sax muucu sa deret, lekk sa suux, ba pare ngay continuer di dund? Kumpak Yàlla foofu la tàmbalee. Waaye loolu yëpp muñ moo ko sas, muñ moo ko lànk. Moo tax Seydina Limaamu may leen ma tuuti rek, bàyyi laay moom la nu gëm. Seydi.
Bàyyi laay yow la nu gëm.
Waaw, waaw.
Sunu yaakaar ji.
Assane. Sëñ bi, Yàlla Yàlla fayal nu la bu baax. Xam naa ni bu ngeen ne bàyyi laay la ñu gëm rek, dañuy julli ji. Maa ngi jéggalu, maa ngi jéggalu bu baax, di la ziyaara bu baax, di ziyaara sa rakk ju tedd ji, sunu bàyyi Seydina Baye Abdoulahi, di leen ñaanal Yàlla yokk seen wér ak seen jàmm. Njort naa ni waa Muxsinin, présidente bi mooy yónnee ndaw ni sa dige ak ñoom dige bu yàgg la, nga leen di gunge saa su nekk. Ibulaay, du noonu la ñu wax. Bari na ci njaboot gi ñoo xam ne bu diine nekkee ci ñoom, yaa ko ci def. Seydina Aliyun karramallahu wajhahu da daan wax ni: "Ana abdu man allamani harfan wahida." Man Seydina Aliyun jaam laa jëme ci ki nga xamante ni xamal na ma benn xaraf. Kon sang bu tedd bi, njaboot gii nga xamante ni ñooy waa Muxsinin,
Gis ngeen li sang bi waxtaan yépp ci muñ. Gis ngeen li mu ci jàngale yépp ci muñ. Njaboot gi ci boppam nag ñoo sàkku ni balaa sëriñ bee daaneel, balaa kenn naa julli, ñoom jigéen ñi ñoo am yéene yi delloo njukkal sang bu tedd bi.
Thème bi de xanaa bu dee télévision Médina la, ñu ngi sant Yàlla ndax ñun Médina la ñu bokk, yàgg na. Ku jànge Paye de Rachid 1962 ba heure bi, defe naa war nga miin fii. Waa thème bi day actualité la, te daanaka boo koy seet, waxuma Sénégal waaye àdduna la thème bi interpellé, mooy muñ. Te muñ mooy nit la Yàlla jox doole. Doole nit du kàttanu yaram. Doole nit mooy xelam. Nit doole mooy xelam. Te sunu xel moo nu war a may ñuy muñ di accepter. Muñ mooy nangu lu metti te doo salit. Muñ mooy am lu neex téye sa bopp ba doo wax lu ëpp. Muñ mooy équilibré. Muñ mooy nit. Nit bu muñ génnee ci nit, yaa ngi bëgg a doon leneen lu dul li la Yàlla terale di nit. Kon muñ fa la lépp ne, rawatina fii ñu toll ci Sénégal. Ndax baat la muñ, waaye mooy acceptation wu différence yi, mooy nangu nekk ak kenn ku ne ci ñun. Moo xam chrétien bi la, ma muñ nekk ak moom, juif bi ma muñ nekk ak moom, athée bi ma muñ nekk ak moom, kii ànd ak tàngoor ñëw dal sama kaw ma muñ accepté ko, ngir bu ca jógee dina wëlbati boppam, parce que ci muñ googu laa koy mën a dimbalee. Mais su ma ko tontoo ci violence wala wax bu beggandi, bu boobaa doonatuma koy muñ, damay bokk ak moom fa nu taxaw, ëppaleetuma ko dara. Kon muñ mooy àdduna, muñ mooy àllaaxira.
Mu mel ne muñ bokk na ci Seydina Limaamu jàngale woon ci sermon bi.
Loolu la ñu jàngal. Sang bi wax na ko léegi ci Ayub, yonent Yàlla Ayub alayhi salaam, waaye daf ñu waxoon ne Laayeen bu yor kurusam, li tax mu jël symbole bi mooy lii tuutiwul ci Laayeen. Ñu ngi nii wër ma, ku ci sa bos réer doo xam looy def tànk gisoo ko. Mu ne bu la nit dabee dagg ko ngir gis na ne Laayeen nga, mu ne wëlbatikul nga ñaan ko ne ko est-ce que mën naa for per yi? Bu la nee boo ko foree ma nangamtaan, mu ne bàyyi ko fa te bul ko tontu, jéggil kurus gi nga dem uti beneen kurus, naslu ko, téyewaat sa kurus. Loolu nag defe naa bu ko nit mënee def, leneen lu ñëw ci kanam war na ko muñ. Loolu la jàngale, mooy sunu àdduna ba kere ñuy dem, muñ moo fi ne. Muñ njaboot gi, muñ doom yi, muñ soxna yi, tàmbalee ko nag ci biir kër gi, tàmbalee ko ci wayjur yi, génn ak moom ci mbedd mi ak dëkkuwaay bi ak dëkk bi ak biir réew mi ak biti réew mi.
Maa ngi tudd Xarjata Fay Laay, nekk responsable daara xale yi Muxsiniina. Xale yi Muxsiniina nekk démembrement ci biir daayira Muxsiniina bu deuxième section bu fédération des daayira Layène du Sénégal. Ñu créé ko depuis 1981 ci xilaafa Baye Seydi Thiaw Laye. Daara bi nag mu ngi tàmbali en 1994. Ñu daan dajale xale yi, xale Laayeen yëpp, di leen jàngal ibaadaatu Seydina Limaamu, di leen jàngal alxuraan, waaye tamit di leen tàggat ci diine, di leen tàggat ci alxuraan. Loolu mu ngi tàmbali woon 1994. Bi ñu demee ba 2007, Yàlla dogal ci ay kilifa jox ñu ndigal ne ñu fësal leen li ngeen di liggéey ci xale yi. Ci la ñu njëkk a tànt di amal bésub 4 avril. Ñu choisir 4 avril di ci def cérémonie bi, ndax 4 avril day coïncider indépendance su Sénégal, waaye tamit day tomber semaine nationale de la jeunesse. Ñu jagleel ko ndaw ñi, xale yeex ñëpp. Léegi ñu ciy profiter pour marquer suñu empreinte ci société sénégalaise, ndax souvent dañuy fàtte ndawu diine, dañ leen di fàtte ci développement wu dëkk, alors que ne Meilleure jeunesse bi mooy meilleur, mooy jeunesse su islam, mooy meilleur, mooy jeunesse su diine. Donc ñu jël date yooyu def ko journée culturelle u daayira bi, di ci wane liggéey bi.
Yàlla dogal ay ndaw yu ahlullaahi yoo xamante ni lu ëpp 20 at ñu ngi daje, nekk ay xale yoo xamante ni kenn majeur gu si sax ay 5 at, 6 at, 7, ba ñu ci mag ay 20 at la ñuy am ak lu teg. Tey ña ca nekkoon ay ndaw xëy nañ nekk ay mag ba yeneen i ndaw judduwaat ci. Tey Yàlla dogal ñu tànn thème bi def ko mu nekk thème muñ. Ku nekk dégg na ni ko sëriñ bi traité sànq ci wax ni ab jullit moom Yàlla daf ko defal nattu ci àddina, ndax nattu yooyu ci la Yàlla nattoo sunu pas-pasu ngëm pour xam ndax ñu gëm lañu. Waaye ci muñ googu nga xamante ni nag jullit bi ci boppam, boo demee ci Alxuraan, sunu borom jàngale na ko ci jàngale ni wu ne pour wane ni àddina lu mu yëngatu, lu mu jaxasoo jaxasoo jaxasoo, pas-pasu jullit ñi nañ cey jiital di muñ. Waaye nag tey dañu dem ci réew moo xam ne tey dem nañ ba boo leen nee Yàlla nee na wala yonent bi nee na, tey seeni xel ak seeni xalaat du mën a téye wax Yàlla yooyu wala waxu yonent boobu. Waaye tey fi àddina toll, muy tey, muy suba, muy gannaaw suba, ngannaayal jullit ci ak dundam bokk na ci muy mu muñ. Yàlla waxoon ci Alquranul Karim, waxoon ni: yaa ayyuha allazina amanu asbiru wa sabiru. Yéen ñi, yonent bi waxal ma ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi gëm, ne leen nañuy muñ fu ñu toll. Muñ nag, ki la naan muñal jamono bu nekk rek dina la muñ loo ci bànneex, dina la muñ loo ci lu dul bànneex. Ni ko sang bi jàngalee, wax ne muñ yi nii muñ ci bànneex ak yi nga xam ne dañ koy muñ bu naqar gane ñoo. Kon muñ googu nga xamante ni Yàlla moom la doon woo jullit ñi, di wax yonent bi waxal ma ko jullit ñi. Jullit nag suñ koy wax mooy ki nga xam ne jamono bu déggee kàddug Yàlla rek dana jël kàddug Yàlla googu, du seet la mu cay tànn ndax neex na ak neexul. Ndax Yàlla moo ne woon: maa kaana li muminin wala li muminatin iza xada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum xiyaru. Warul ci jullit bu góor wala jullit bu jigéen bu Yàlla nee defee décret ci nangam ñuy seet lan cay tànn. Kon muñ, Yàlla moo ci woowoon yonent bi ni ko waxal mooy way gëm yi nga xam ne gëm nañu seen borom, xam ne Yàlla moo leen moom, ni nañu muñ. Muñ googu nga xam ne nag moo la waxoon ne asbiru, nañu muñ ba pare, wa saabiru, te ñuy muñalante. Waaw, nañuy muñalante. Muñalante nag defe naa ni lu am solo la ci ab jullit bi, ndax olof day wax ni sax ku muñ rek di nga muñ. Yàlla wax ci Alxuraan ni ko li tax ma ni leen muñ leen te ngeen muñalante mooy innama yuwaffa sabiruuna ajrahum bi xayri xisaabin. Dencal naa ñi nga xam ne teg naa leen nattu ñu muñ ko ci domaine bu mën a doon rek, nee na dencal naa leen pay gu rëy. Kon sëriñ bi bu dellu sewaatee ndaw ñi, xam ne ndaw ñi ñu ngi jàmbat lu bare bare bare, bokk na ci li ñuy jàmbat yëpp. Gis nañ ni fi mu nekk nii koo ci wax rek mu ngi la naan xëy, waaye muñ gi te muñ ci dem jàngi ji, muñ ci dem liggéey ji, muñ ci gëm ni àddina bi Yàlla mën na koo defar à travers sunu xam-xam, à travers sunu yitte, te lu mu ci mën a doon pour ñu mën koo defaree àddina rek dafay laaj patience, muy muñ. Muñ nag, yonent bi daana wax ni du koo xam ne dafay dem ba ñàkk chance rek di soog a muñ, waaye muñ gi dëgg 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 mooy inda sadmatil ula, bi nga xamante ni fi nga soxlaa muñ taxaw na ci action yu jëkk ya, nga xam ni muñ mooy la war. Kon bu sëriñ bi dellu sewaatee fi jamono toll, nga xamante ni tey ñëpp jaaxle nañu, waaye dem nañu ba tey muñ amatul, ndax lépp suñu force lañ koy defee, jàppe ni Yàlla dogalatul, jàppe ni àddina bi li fiy am yëpp ci nit ñi rek lay jaare, amul ki fiy dogal muy sunu borom. Waaye noonu dëral siwaat xam ni Yàlla nee na dencal naa ñi nga xam ne ñoom ñooy way muñ yi pay gu rëy.
Thème bi tey, macha Allah, fa tabarakallahu, sëriñ bi dafa mel ni dafa jàngat actuellement li nekk ci àdduna bi. Àdduna bi fi mu toll nii, muñ rek moo lay génne ci lu bare bare. Boo ko seetee au niveau du gouvernement ak mu wàcc ba ci ñun ci daayira yi, Yàlla dëppale nag ak ñun sunu turu daayira muy war way rafetal muxsiniina. Am nga balaa nga yegg ci muxsiniina foog nga nekk ku mën a muñ, parce que di nga jànkonteel ak lu bare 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 ci wàllu daayira. Man nga jànkonteel yu bari, parce que mbooloo suñu daayira bi Yàlla def na am na 43 ans ci ren. Xale yi def ni seen fête ci dañuy judd fekk fi daayira bi. Donc ñii ko xam ne ñoo ko ŋànkoon daayira bi, ci thème tey bi la ñuy dugg, parce que mbooloo mënuloo ko yore te muñ amul. Il faut nga muñ bu baax, jëlale bu baax, comme ni ko olof yi di waxee, ba mën a accéder ci lu mel ni muxsiniina. Ndax muxsiniina da nga war a rafetal tout le temps, jëlale yu bari, nga dugg it ci société bi, La même chose comme ni mu ko waxee ci biir ménage yi, kii conjugal yi, yooyu yëpp, macha Allah. Ak aussi ci wàllu ni nga xam ne noom la ñuy dunde ci bureau yeeg ci état ak lépp. Man ba am na yo xew yo passé yoo xam ne su fekkoonte ne muñ nañu jëlale, Yàlla mën na def ba bakken du ci rot, te la ñu bëgg dinañ ci am, puisque lépp ci wàllu cadre dialogue la nga koy dugal. Donc kii di muñ yeggaale ci dialogue daal. Loolu daal la xam ne wax dëgg Yàlla thème bi moom réussir na. Dina leen façonné ñoom ñi it ñu teel a dégg li nga xam ne moom lañ leen doon wax ci diggante Ramata ak Ayuba. Ñu jàng ci lu bare bare. Xale da nga koy teel a tekk ci yoon, di koy jubbanti, di wax ci moom kàddu yoo xam ne yi mooy kàddu yu tegginu yu rafet. Donc loolu daal la kii ci thème bi, macha Allah. Yal na Yàlla sàmm leen yéen ñi nga xam ne yéen a jël wax yi. Maa ngi koy wax léegi, archive lay doon yoo xam ne ku ko xool man cee defaru. Yal na Yàlla suturaal leen te teral leen te barkeel leen.
Di vice président daayira Ahlou Laye, ñëw fekk sunu mbokk yi daayira Muhsinin, ndax Dakar ñun ñëpp benn lañ. Di rafetu seen organisation bi 4 avril bi nga xam dañ koy def chaque année. Namoon nañ ko nag, ñu tey ñu ñëw si thème bu am solo, muy muñ. Muñ, ñëpp xam nañ tubaab ñu ngi koy tuddee patience. Maa ngi koy wax sëñ Moussa tour samedi bi rek, ma ne ko da ngeen jël thème bu am am solo. Daanaka muñ mi nga xam ne mooy patience moo tënk àddina bi. Su ma ne mooy tënk àddina bi, ñun maanaam ñi tubaab yi dañuy wax la patience envers les proches, ce qu'on appelle l'amour. La patience envers les autres, ce qu'on appelle le respect. La patience envers Dieu, ce qu'on appelle la foi. Maintenant, la patience envers soi-même, ce qu'on appelle la confiance en soi. Te ñun ñëpp loolu la ñuy wut. Ñi ngi wut mbëggeel, ñi ngi wut respect, ñi ngi wut gëm sa bopp, ñi ngi wut am ngëm. Ngëm moo waral ñu organiser lii. Donc pour tënk, loolu laa bëggoon yokk si thème bi. Ñu xam ne patience, c'est au début. Muñ moo nekk si début, moo nekk si fin de toute chose. Donc sëñ Idi, ñoom xarjata waa Moussinina ak sëñ président bi nga xam Amadou Cissé bi leen jiite, ñu ngi leen di gërëm si thème bi. Thème bi dama comme dama ko indaale woon, bëggoon ko def contribution yi. Donc macha Allah, bi ma jaaree si canal bi nga xam ne moo tudd Dak Médina, yéen di leen gërëm, di leen sant si couverture bi, am na solo lool lool.
Dak Medina.